Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa man ashaabihi wa man ixtafa bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki waa Sénégal, kër Cheikh Mamadou Mourtada, seen mbokk Cheikh Mbacke Ndaw ci kër Cheikh Mamadou Mourtada moo leen nuyu, moo leen ziar, moo leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi ñuy dëgmal si. Du ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ko weeru jàmm, weeru xéewal, weeru barke, te nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yiñ ci def yépp, te may ñu fekk ay déwén yu bari, te itam dàqal ñu mboolem fitna ak balaa yi nga xam ne nii umma islaam yi ñu ngi koy dund ci kaw suuf. Tey nag kër gi bëggoon a tàmbalee liggéeyam ci fàttali li tax kër gi taxaw, mooy sunu boroom subhaanahu wa taala ba mu ñu sàkk boole ñu ci ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ak ngëneelam ak xéewalam. Dañoo fee waajale lépp luy tax ñu mën a dund ci kaw suuf dund gu barkeel, dund gu naat, dund gu ànd ak texe, bu ëllëgee ñi wuy jokkoo amaat ngërëmam, nekk ci jannatul aala. Loolu moo tax nag kon ab jullit lépp lu xew rek war na ci am na ci solution bu ko suñu boroom subhaanahu wa taala tegal ci kaw kanamam, mu war cee jaar. Ñu jàpp na nag solution yooyu weesuwut alquran ak sunna, weesuwut njàngale suñu mag ñu baax ñi. Mboolem ko fi mosoon a jaar ba jóge fi, war nga fee bàyyi dara lu ñuy jariñoo. Moom la Cheikh Mourtada doon wax ne àdduna ku fi jaar ba jóge, keneen ku fi ñëw war nga yor nañoo yëg na mos nga fee jaar. Loolu nag li muy firndeel mooy am na ñu fi jaar te bayuñu fi dara, waaye am na ñu fi jaar bàyyi fi loo xam ne fitna ak balaa rek la yokk, waaye am na ñu fi jaar ñoo xam ne liñ fi bàyyi du dañ mukk di nekk njariñ ak xéewal. Loolu nag lañu war a bàyyi xel waxtu wu ñu toll. Saa bu amee lu dal ci jullit ñi wala lu dal ci xeet yi, ñi deltu gannaaw bàyyi xel lislaam luñ jàngal, ndax yonent bi ne woon na taraktu fiikum amrayni lan tadilu, lan tadilu la waxoon, maa tamasaktum bi, te mooy alquran wa sunnati. Suñu mag ñi baax ñi ñëwaat defaat ci ay leer yaatu. Mbokk yi, mu mel ni tey kon damay taxaw tey ci benn aaya boo xam ñun ñëpp mokkal nañu ko, di ko répété, di ko jàng lu bari, waaye ndax ñu ngi koy jëfe? Ndax xam nañ li mu làmboo? Ndax xam nañ li nekk ci gannaawam? Dañuy faral di wax ñun ñëpp ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te aaya boobu saa buñ koy répété mooy su fekkee am na ci ñun ku mbokkam faatu wala ku jege ku faatu wala ku xam ku mu faatu. Waaye aaya ba la mu ëmb nag ak la muy wax ëpp na rek ci ku faatu, ndax fu mu commencé mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi la waxoon, wal juu'i, dooga wax wa naqsin min amwal wal anfusi, dooga ñëw ne wa samaraat wa bashiri sabirin alladina ida asabu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, su fekkee gëm nañ aaya boobu te dégg nañ aaya boobu te xam nañ aaya boobu li muy tekki mooy li ñuy dund tey ci li ñu tuddee fitna wala coronavirus bi nga xam ni moo sonal àddina te lëmbe ko, lislaam day indil nañu ci solution. Te mooy buñ gëmee ne ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañ delloo, mooy lépp lu xew nañ yëg ne Yàlla indil nañu solution bu ñu war a jàll, ndax alquran nekku fi lu dul indil ñu ay solution ci kaw suuf ak ëllëg buñ demee ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni mbokk yi kon booy fokk ñu nangu ne kon fitna yi ñuy jaa yu dund tey, réew mi di ko dund, jullit ñi di ko, amul lenn luñ ci mën a génne lu dul delluwaat ci solution islam, ndax yonent bi amul lenn lu baax lu dul na jàngal nañu ko, amul lenn luy aw yiw lu dul wan nañu ko, amul lenn luy fitna wala luy musiba lu dul moytuloo nañu ko. Te lii xew nekkul lu bees ci àddina, nekkul lu bees ci xeet wi, waaye xew na ay yoon yu bari. Xew ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xew ci jamono yu saxaabatul kiram, xew ci jamono suñu mag ñu baax ñi bu yàggul rek lu ëppagul 100 at, te ñoom amoon nañ ci solution. Mbokk yi, lu tee ñu dellu solution yi, solution yi ci ëpp tey yi ñuy def ñun bu ñu waxee ñu ne fasalu ahla zikri, mbokk yi dëgg la, ñan ñooy ahlu zikri?
Mbaa duñ yem rek jiblu ci ñi nga xam ne ñooy faj, ñoo yëngatu ci wàllu santé. Naam, ñooñu ña nga ca. Waaye ahlu zikri mooy ñëpp ñu ñu mën a indil tey solution ci li ñuy dund tey. Te loolu nag mooy laaj na kon ñi delloowaat ko niti diine yi, xam-xamu diine yi. Loolu ñuy delloowaat ñi indil ñu ban solution la ci yonent sallallahu alayhi wasallam joxe woon. Mbokk yi, tey danaa ci indi rek benn solution, xam naa ci suñu dajee ci kanam dañ ci gën a yaatal yu bare. Solution buñ ci indi tey rek mooy am na lu ñuy état yi, suñu état yi di jël, lu ñu tuddee quarantaine, lu ñu tuddee couvre-feu, moo xam total la wala mocc la, mu ci mën doon. Mbokk yi, dañ xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban ci la daa jël ci yooyu ak nan la ko doon doxale. Ndax wax naa la lépp luy mat yonent bi jàngal nañu ko. Li ñu tuddee quarantaine tey moom yonent bi xam na ko te def na ko te réussir na ca. Te loolu mooy la ma waxoon na fépp fu ngeen dugg balaa dégg balaa bu fa kenn nekkoon génn foofu, waaye ku fa nekkutoon dim bu fa dugg. Loolu yéen sax def na ko, wax na ko, jàngale na ko, ñi fàttaliwaat ko Omar ibn Xataab ci xilaafaam mu jafe ko. Waaye yonent bi yemu ca, daana génn ay nit ci biir Madina, génn leen ber leen ci beneen dëkk, quarantaine leen foofu, jox leen lépp lu ay matuwaay, waaye tànn nag ñi nga xam ne ñoom la feebar bi nekk ci ñoom. Mbokk yi, boobu mooy solution tey bi ñu jàpp ne mooy meilleure solution, te buñ ko defoon li ñuy dégg yépp tey ci ay cas, li ñuy dégg yépp ci tasaaroo feebar bi, li ñuy dégg lépp ci li nga xam ne mën naa dem sax ba duñ ko maîtriser, mooy buñ jëloon solution yonent boobu duñu fa àgg. Waaye mbokk yi, li ñu tuddee couvre-feu wala yu ni mel munta régler solution, au contraire day gën a indi jafe-jafe, day gën a indi fitna, day gën a indi coona, waaye day indi waa sax jur lu gën a rëy corona ci askan wi, te mooy ñu tëju seen kër yi ba dee ngir xiif, tëju seen kër yi ba dee ngir mar, tëju seen kër yi ba dee ngir li ñu soxla ngir mën a dund mënut a egg si ñoom. Te doomu aadama na mbokk yi, li mu soxla ngir dund, ngir naan, ku mën a wax ne man koo yore faw wala ay fan yu néew, da ngay nax sa bopp. Doomu aadama sunu borom subhaanahu wa taala rek moo ko mën a yore dundal, te kooka mooy famsu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi, mooy bàyyi nit ñi dem sàkku ji wërsëgu Yàlla saa bu ñu xëyee, saa bu ñu gontee, saa bu ñu fuñ jubloo dañ fa dajeek wërsëgu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, foofu ngir bañ mu gudd fi lay taxawlu, ñu fàttali suñu kilifay aada yi, fàttali ñi nga xam ne ñoo yore responsable réew mi, ñu yëg ne fi ñu toll tey nañu yëg ne solution bi kenn rek moo ko am, te mooy lislaam, mooy Seydina Muhammad, mooy alquraanu karim. Ndax mboolem yi yëpp ñuy def tey, tubaab yi ñooñu ko gën a matal, la gën ci ëpp moyen, te échec waxtu wu nekk ñu ciy gën a échec, mosuñ ci am ndam. Raxasu baax na, lislaam moom ko mos a jàngale. Sorante yu lislaam moo ñu ko mos a jàngale. Ti soli teg sa loxo sa gémmiñ, lislaam dañu ko jàngaloon waxtu wu nekk. Wante moytu it lislaam dañu ko jàngaloon waxtu wu nekk. Wante nag meilleure solution bi yonent lislaam doon jël saa bu lii xewee mooy li ñu wax sànq, mooy quarantaine ñamu dal, yu fer leen ci ab barab ñoom donc kenn du leen fekk, duñ fa fekk kenn. Su ko defee ñeneen ñu continuer dox seen mission, mën a jàppale ñeneen ñi nga xam ne dal na leen, ñu jël ay matuwaay yu mat ci faj leen ba feebar ba yem ci ñoom, du génn ci ñoom. Mbokk yi, loolu ay lay biri la yoo xamit ni jàpp nañ tey ne war nañoo delloo bal bi lislaam. Gannaaw bi ñu doon yëngatu ci wàllu xalaat, ñu doon yëngatu ci wàllu àddina, ñu jàppoon ne solo nañ ci wàllu science ba kenn mun leen tey nërmelu nañ. Tey mboolem solution yi ñu jël yëpp gis nañ dañ ci échec. Mbokk yi, lislaam rek moo am solution, te mooy gannaaw bi ñu delloo ci Yàlla, ci tuub, ci ñaan, ci sàkk sarax, loolu lépp baax na. Wante nag lu mën a xew, nañ xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko defe woon, ak nan la ci taxawoon, ak yan solution la jëloon. Mbokk yi, solution bu gën a rëy mooy solution yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy solution sahabatul kiram, mooy solution suñu mag ñi baax ñi. Bu dul loolu nag dañuy mujj rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: da ngeen topp nasaraani ahlul kitaab ba buñ duggee ci pax sax ngeen dugg ci ànd ak ñoom. Day mel ni fi ñu toll tey mooy fu tubaab yi dugg rek ñu dugg ca, fu ñu xool ñu xool fa, lu ñu def ñu def ko, te ñun bokkuñu ak ñoom, ndax ñun ay jullit lañ, dañoo am diine, Dañoo tënku ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbiram matal lool. Ñoo ngi jégg lu baax, yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.